Mais Diop tey Ndiaye Jamono jommi na tey. Ndiaye Jamono tey daa jommi. Wala ne di simbu. Dem seri naan da yëkkati tribune bi man ko dootoo ko defati de.
Waa ji mën nga bañ a war a fay rek, da nga jub jubal rek.
Booy jël leen nii, bu leen daal sama booy jël leen nii, jël leen nii, ñëw leen nii, ñëw leen nii.
Thiès Info. Daf mel ni yaa ngi téye li nga xamante ni moom moo di coupe bi, lan nga mën a sentir instant bi?
Mais kontaan rek.
Waaw.
Di féliciter toute la population de Hersent. Ñëpp génn nañ, ñëpp jàpp nañ ci match bi. Donc sant Yàlla rek quoi. Macha Allah, di ñaan Yàlla aussi Yàlla mu dolli ñu.
Bii mooy ñaata at ngeen jël coupe bii nii?
Coupe zonale bii mooy suñu troisième coupe zonale.
Troisième coupe zonale. D'accord, match bi metti woon na.
Metti woon na, moo tax mu jeexee par série, mais final la, noonu la mën a demee. Donc sant Yàlla rek.
D'accord. Mu dem.
Waaw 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 waaw. Jaasan ngoog de Abdou Diop. Jaas Kara Noreyni. Waaw, yaa ko fa am de. Yaa ko fa am de. Yaa ko fa am de. Ouais, lii yëpp nag wóorul de. Le retour de maman. Le retour de maman.
Oui, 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 oui. Waaw, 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 waaw.
Maman. Diop, Diop. Mbay, mbay, mbay. Mbay. Liggéey, gis nañ ko, gis nañ liggéey.
Daal di jëlandoo ak ñoom li nga xamante ni rek moom moo di coupe bi. Daanaka nag il fait presque une heure moins. Ba tey rek ñu ngi ci terrain bi ànd ak yéen seen si biir Thiès Info, fas yéene leen digtal lépp lu nga xamante ni daal daanaka temps fort la ci coupe bu R100 bi. Gis ngeen coupe baa nga leen ñuy seen, même bu dee benn 5 minute sax nañ leen ko ci digtal, ngeen xool xam ni kat tey équipe bu mën football bi moom moo jël coupe bi, équipe bu aay bi moom moo jël coupe bi, équipe bu ëpp doole bi moo jël coupe bi. Waaw, Youssou, dafa mel ne gis nga. Coupe baa ngi noonu. Youssou, coupe baa ngoog, gis nga ko. Voilà, gis ngeen li nga xamante ne moom moo di